Seex Basiru Fall
Ak yéen ñëw fii nag ñu koy wax ëttub Cheikh Ibrahima Fall, bokk ci ëtt yi, muy liggéey boo xam ne si ñu yàgg koo taxawee, ànd ko ak njaboot gépp. Sëriñ bi jotoon ndigal ci sëriñ Abdou Lahad, mu jotoon ko liggéey bi mu koy taxawee ba Yàlla dogal sëriñ bi dëddu, sëriñ Cheikh Bintu àndaat ko ak njaboot gi. Nga xam ne si mu ngi ko doon yóbbul sëriñ Moustapha Bassirou yi nga xam ne moom la jotoon sëriñ Abdou Lahad, yooyu moom la ñu toggee Touba ca kër ga. Waaw, taalibe yi nag dinañ bàyyeekoo fépp ci biir réew, sowu jant yëpp, ñoom ëpp sowu jant njaareem la ñuy teew, ndax moo leen di gën a jege. Waaw, teewu de ñuy togg Touba ña ngi ko fay togg toujours. Kon loolu day wane ne liggéeyub Cheikh Fall rek moo yaatu, ndax buntu kër goo dem kenn ku ne la fa ne alalu Cheikh Ibra la. Waaw, loolu mooy yaatal goo xam ne si ñu ngi ko jote woon digal si Cheikh Abdoul Ahad. Loolu mooy décentralisation bi nga xam ne moo am ci yoonu murit. Kon boo leen teewee fii dañ leen leeral rek, tey sant tey gërëm. Waaw, ndax njabootu sëriñ moom kenn ku si ne rek sëriñ bi dalaa jox cin fii. Waaw, nekk noonu mu ko yaatale ba Ndar Fall, sëñ Jili ki ne nga fa. Waaw, daanaka àjjuma ji passé yóbbu nañ 135 bool. Waaw, loolu wane ne liggéeyu sëñ bi mooy yokk rek, te it chaque àjjuma da koy gën a fawxa rek. Waaw, ndax liggéeyu sëñ moom amul tànk ginnaaw, ndax boo xoolee kër maam Serigne Fall gépp benn buntu kër la woon, benn reerukaay la woon. Waaye tey jii buntu kër goo ci dem rek day mat lépp. Waaw, loolu nag liggéeyu Cheikh Ibra la rek. Waaw, lépp moom la, ci moom lay delluwaat. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey fii si Njaareem agsi nag si daaray Ndar Fall, fekk fii Serigne Djili Kiné, di ko ziar bu baax a baax moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, waaye di ziar bu baax a baax Serigne Mame Cheikh Fall moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, si ndigalu Serigne Cheikh Bintou. Xam ngeen ni si daara yi Ndar Fall fii la ñuy taxawoo liggéey bu tedd bi si àjjuma yi. Kon nag di leen ziar bu baax a baax, waaye fekk fii it sunu jëwriñ Serigne Khadim Ndiaye, di ko ziar bu baax a baax moom Serigne Modou Abdoulaye, waaye sëñ Cheikh Diop mi ak mboolem mbokki moo magi taalibe yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Fas yéene jébbal kàddu gi kon Serigne Mame Cheikh Fall si turu Serigne Djili Kiné, mu yëkkati si ay kàddu incha allah.
Fii ñu nekk tey nag di bërëb boo xam te ne sëñ Abdoulaye Fall da koo fonkoon lool. Xëy na lool sax moo fi indi di, ndax bu weeru koor wi jotoon, weeru koor wi ñu ne ñun ñi nekk ak moom ak taalibe yu bari yi nga xam ne xamoon nañ ko, weeru koor wi daanaka bu demaan ba xaaj li ëpp taalibe yu bari daanañ ko fekk fii ci daara ji, mu fi yendu ba jant bi so muy door a dellu kër ga. Tey nag ñu nekk fii ci bërëb bii nga xam ne moom la déyeloon Serigne Djili mi nga xam ni Serigne Cheikh Bintu mi fi nekkal sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, bi ñu demee ba liggéey bi yokk ba yaatu, mu gis ni ak yaatal war na cee gën a amaat. Ci la xalaat ni sëñ Djili mi bërëb boobu nga xam ne kat mooy Ndar Fall te sëñ Modou Abdoulaye sancoon ko te déyeloon dafa, dama bëgg nga di fa yokk liggéey bi, di fa toggee ndog yi di ko indi si fii ci kër sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, di kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Loolu moo waral lii. Mu mel ne bi mu ko waxee Serigne Djili def na ci yitte, def ci pësteef bu baax a baax, ànd ko ak dongo yëpp. Mu mel ni yokk na ko bu baax a baax, ndax ñaari cin la daan taal fee ca kër ga, waaye bi ko sëriñ bi joxee ndigal fii it dafa ñëw yokk ci nii di fi togg 12 ndab. Àjjuma ju jot mu def fi ñaari nag, boole ko ginaar yi ak yokk yi nga xam ni Baay Faal yi nga xam ni taalibe yi nga xam ne ñoom la jox ci nii noonu lañ ko yokkee.
Muy liggéey boo xam daal liggéey bu am solo la. Tey nag ren nag lañ koy door a door fii. Nu ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéene jëm ci am mu def ci lu kawe njortam. Sëriñ ji nag muy sant kilifaam sëñ Cheikh Bintou bi nga xam ne moo ko defal tawfeex ju rëy ji ginnaaw ndigalu sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar. Mu di ko ñaanalaat bu baax, di ko santaat bu baax, di sant nag taalibe yi bu baax a baax, moom ni mu ko baaxoo waxee rek, ndax nee na lépp lu fi nekk rek taalibe yi la, lépp lu fi nekk rek taalibe yi la. Gis nga ni ñu takkatoo àndandoo taxaw temm ci liggéey bi, di ko liggéey liggéey bu sell lool nag boo xam ne kawe na lool nañ ko daan liggéeyee. Waaw, mbokk taalibe yi ak jëwriñ yëpp rek, fu waay nekk rek sëriñ baa ngi lay sant, di la ñaanal, di ñaan sunu borom yàggal taalibe yëpp te yàggal fi kilifa yëpp ba liggéey bi fi ñu bëgg mu yegg fa rek ñu def ci lu kawe njort. Kon ñu ngi sant mbokk yi Lamp Fall FM yëpp, di la sant yow bu baax a baax nag.
Ñu ngi fii si pencum Serigne Abdoulaye Fall Ndar, di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Bintou Fall moom Serigne Modou Abdoulaye Fall moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni di jàmbaari waajuram wu tedd wa, di jàmbaari maamam yu tedd ya, ni muy taxawoon ndogu maam Cheikh Ibrahima Fall yi at mu jot. Waaye xam ngeen ni ajjuma gi di ko yaatal lool, ànd ak mboolem njaboot gi fii di ko defee kon ci njaareem. Ñu ñëwoon fekk ko fii si njaareem, waaye fekk ko si barab bii nga xamante ni barabu ziar la, barabu barkeelu la, ndax nag taarix bu bari jaar na fi si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, waaye si njabootu Serigne Touba Khadim Rasoul. Di ko ziar bu baax a baax moom Serigne Cheikh Bintou Fall, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, moo mboolem njabootu Serigne Modou Abdoulaye gi, moo mboolem njabootu Serigne Abdoulaye Fall Ndar gi, moo njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Sëñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Sëriñ Aline Badara Ndim, waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Fii nag ni nga ko waxee, sëñ Modou Abdoulaye Fall nga xam ne bi Sëñ Abdoulaye Fall Ndar bàyyi ko 1975 moo ko wutu woon ci bopp njaboot gi ci buntu këram. Moom sëñ Modou Abdoulaye da doon def bi mu amee ndigal togg ndogu ci Sëñ Abdou Lahad Mbacké, ndax Sëñ Abdou Lahad Mbacké moo joxe waatoon ndigal, mu joxe woon ndigal yeesalaat ndogu yi ci mboolem bunti këri maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Loolu Sëñ Abdou Lahad moo ko def, tàmbalee ko ci suñ waajuru baax ba, suñ sëriñ baax ba, sëñ Modou Fallou Fall jàmbaar ja, sëñ Abdou Aziz Fall moom sëñ Motala Fall, sëñ Cheikh Fall Aliou moom sëñ Cheikh Fall Mbawar, moom sëñ Cheikh Fall Mbawar moom sëñ Aliou Fall Mbawar, sëriñ Amdi Khady Fall moom maam sëriñ Assane, sëñ Fallou Fall moom sëñ Abdou Sakor Fall moom sëriñ Abdou Sakor. Ñooñu la joxoon ndigal ak sëñ Modou Abdoulaye mi ci booba jamono ne leen da leen togg di ma andil fii ci kër sëñ fii. Waaye lu jiitu loolu nag fekk na dooy maam Serigne Fall yi ko jiitu daan nañ togg. Ñi amoon ndigal togg nag ñooñu ñi laa limoon, waaye am ñeneen ñi am nañ ndigal togg, waaye dañoo amoon ndigal di ànd ak ki nga xam ne moo fi nekkal maam Serigne Fall di xalifa bi di togg di yët Sëñ Tuubaa. Waaye njabootu maam Serigne Fall gépp ñooy togg ay ndogu. Waaw, Sëriñ Saliou Fall di caatu maam Serigne Fall moom it di togg ay ndogoom, di ko ànd ak magam sëriñ Abdou Sakkoor, sëriñ Cheikh Ngonda mi ab xalifaam, ñu ñaan yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko. Waa Daaru Xafoor ñoom it di togg. Loolu ma si jublu wax rek, damay leeral rek, waaye liggéey bi it sëñ Modou Ablaye doon taal fi ay ndogu di ko yóbbu Touba. Bi mu demee nag ba nga xamee nag léegi ci jamono Serigne Saliou mi ngi toogee Touba nag di yóbbu ci kër Serigne Saliou, ci la amaan ndigal nag, ci si amaan ndigal nag sosal yeneen ndog yoo xam ne ajjuma ba ajjuma la koy taal, nga xam ne bokkul ndog yi muy taal Touba, mu koy taal fii bu ajjuma di ko yóbbu kër Sëñ Moustapha Bassirou ci kër Sëñ Touba, di ko taal Sëñ Moustapha Bassirou ngir wëlëre sëñ Bassirou ak sëñ Ablaye Fall Ndar, digganteem moom ak sëñ Bassirou. Loolee di dox di dox ba Cheikh Amadou Mountakha, yàlla na yàgg lool te wér te sax, yàlla na yàgg lool te sax. Waaw, ndax sëñ Modou Ablaye mi ngi ko tàmbalee si ñaari bool, ñeenti bool lañ ko tàmbalee woon, yoo xam ne daa nekk ceebu ndawal yi muy ndog yi daan yi dem kër sëñ Bassirou gi. Waaye fi mu ne ajjuma jee rek yóbbu nañ bi ñu limee bool bi ñu kii ñëwee def na ma 100 bool ak 11, waaw, 111. Te ndab yi dem yëpp li ñuy wax ñamu Tuubaa moom la, lépp ay tufe la ak ay afraak ay Lépp loo xam daal baax na ci ajo woor boole ba tey boole nañ ko ci. Lépp loo xam ne baax na ci ajo woor boole nañ ko ci. Waaw, kon nag ma ñëw ak yéen ci néeg bi nga xam ne nag fi nga ñu fekk muy mu bokk ci taarix yi ci jeexitali kër gi. Ndax pàkk bii mën nañu wax ne maam Cheikh Ibra Fall 1916 bi mu toxusee Njaareem fi la dëkkoon. Waaw, kër sëñ Mor Talla Fall gi ak kër sëñ Ablaye Fall Ndar gi ñoo doon kër gi. Bi mu am ndigal togg ndog it ci sëñ Tuubaa ban nañu wax ne fii la bàyyi ko woon ci Médina Fall. Waaw, benn muy fii ci biir kër gi fii wala ci kër sëñ Mor Talla Fall gi, waaye genn kër gi rek la woon ndax sëñ Mor Talla Fall moo sancaat kër maam Cheikh Fall gi ginnaaw bi sëñ Moussa Fall demee. Sëñ Modou Ablaye, sëñ Ablaye Fall ñëw sancaat fii bi sëñ Mor Talla demee, waaye lépp genn kër gi la woon. Fii la Cheikh Ibra Fall jóge woon wuyu sëñ Tuubaa kër gu mag, sëñ Tuubaa jox ko ndigal togg ndogu. Cheikh maam Cheikh Ibra Fall di togg ndogu yi, di mbooloo mi di ko yanu, di sikkar, di ko yót sëñ Tuubaa fii ci kër gu mag. Boobee fukki bool daan doon ak ñett. Benn bool bi nga xam ne mooy boolub sëriñ bi jox sa père bi, boobu rek mu naan nekk ñamu Tuubaa, ay ginaar ak pomme de terre kii morso bu weexit boo ko daan ëmb, bool bi da daan weex tàll. Yeneen bool it morso yu weex mi yoon daan ëmb. Boole ko maam Cheikh daan wax naan sama ndog yi ma sëñ Bàmba ku àndut ak am njàpp, ku àndut ak am njàpp bu ko jege. Jigéen joo xamante ne bii am nga ngànt bu ko jege. Loolu maam Cheikh daan wax, balaa kenn laal ndog yi na nga jàpp. Ku yëg ne maanaam am nga ngànt mbaa ku yëg ne àndoog njàpp bu laal ndog yi. Loolu booba buñ ko daan toggee tur yàlla lañ ko daan toggee, laa ilaaha illallaah ba mu egg. Su laa ilaaha illallaah eggee moom lañ ko yenoon laa ilaaha illallaah ba mu egg, laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah ba mu egg, ñu yenn ko ci kanam Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu mooy cosaan ndog yi. Waaye wax nañ ne booba ci jamono booba ndog yi cere la daan doon, cere ndawal la daan doon, cere taalaale. Waaye benn ndab bi nga xam ne mooy bi jëm bi ndabal sëriñ bi, ndax maam Cheikh dafa mas a bet sëñ bi mu def ndabal boppam wax spécial la ñu muy ñamu Tuubaa. Waaw, léegi nag ndog yooyu nag bu mas a àgg nag sëñ Tuubaa ci boppam am na fi mu ko daan tegal, moom moo daan joxe ndigal bind ci loxoom bu tedd ba wax niñ koy def. Waaw, wax ni nga xam ne noonu lañ koy doxale, ñu yóbbu woon ndab yi bu xëyee, bu nu xëyee, bu nu demee jëlaat ndab yooyu indiwaat. Loolu daan demee. Waaye nag fii nag nga xam ne tey ñu ngi fi togg ndog yi ajuma yi nga xam ne dañ koy barkeeloo ci ndigal loolu. Sëñ Ablaye Fall Ndar bi mu dëkkee fii, sëñ Abdou Lahad Mbàkke gane si ko, ci la ko tabaxee néeg bii. Laataa sëñ Blaat di ñëwaat nag ci la ko wax ne ko ba ëllëgee ba fi ñëwee day déwén du fi ma lay defaral doo yéeg escalier, da nga daan sa tànk ni rek daa dugg. Mooy néeg bii ñu nga xam néeg sëñ Abdou Lahad Mbàkke. Sëriñ Saliou bi mu daan gane si sëñ Modou Ablaye ñaari at, ñaari yoon yi mu gane si yëpp ci néeg bii la daan dal, da daan def ñetti fan ànd ak njabaru sëñ Tuubaa yëpp ñu si gën ñu si bëree bëri ci jamono boobu. Sëñ Abdul Xaar, sëñ Mourtala weeru koor nekk fukki fan ak juróom wala lu ko sore daana fekk sëñ Modou Ablaye ci néeg bii weeru koor nekk. Loolu moom fekk naa ko. Waaye nag dawul yendu, day ñëw siyaare ko dem, day ñëw gis sëñ Modou Ablaye, sëñ Modou Ablaye siyaare ko, sëñ Mourtala daa dellu. Sëriñ sa maam Sëriñ Asan keroog bi mu nekk xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall jógee Thiès ñëw neen na daanaka ne sëñ Modou Ablaye kat nee leen ko fan laay ne, sëñ Modou Ablaye yónnee ko caabi kër gi, ne ko dama ko wax fu mu ne, moom wax fan laay ne, ndax moom mooy borom kër gi. Bi mu agsee moo tànnal boppam néeg bii ne fi, nekk na fi ñaari at ba këram gi egg mu soog faa toxu ak njabootam gépp. Waaye sëñ Modou Ablaye wan ko ne ko fii sa kër la, sama wayjur nga. Waaw, soxna May Soxra moom it ñëw na fii, fanaan na fi ci néeg bi. Waaw, njabootu maam borom Tuubaa gi daal ñu si bëree bëri ñëw nañu fi. Di doole soññi nag sunu bokk Baay Faal yi rek, nga xam ne kër Cheikh Ibra Fall, waaw, sëñ Modou Ablaye Fall daana wax naan kër Cheikh Ibra Fall jëf la ñu xamee jëf. Waaw, nee na sëñ Tuubaa, nee na Cheikh Ibra Fall kat nee na moom suñ borom bi mu koy sàkk, nee na jëf a tax yàlla sàkk ko moom. Waaw, nee na te jëf ji jëfal sëñ Bamba, sëñ Bamba nee na moom nee na saa su nekk na sëñ Bamba sama jëf gi ak sëñ Bamba lu may jëf. Loolu nag dara du soppeeku. Waaw, kon nag njaboot maam Cheikh Ibrahima Fall gépp maa leen di ndokkeel ci weer wi, ndax weer wi kat seen weer la, weeru koor moom.
Weeru koor Cheikh Ibrahima Fall la, ndax saa bu ñëwee mbégte mi day yokk.
Basiru Fall.